Rahmatullah gars yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Nu ngeen def ba yéen a ngi si jàmm bu baax? Na mën naa leen. Ah, j'espère que lépp tawfeex, alhamdulilah. Waaw kay, ñu ñëw si suñu analyse crypto comme ni ngeen ko xamee. Tey nag dama leen indil CoinMarketCap bi nga xam ne moom laa def analyse si machine bi, mais il y a beaucoup de personnes yoo xam ne li ñuy utiliser mooy CoinMarketCap. Moo tax ma indi leen tey CoinMarketCap pour ngeen comprendre. La fekkee nga dugg ci CoinMarketCap nii, gis nga fii nii ñu bind marché si suuf, moom mooy marché. Marché, c'est-à-dire fii nga xam ne crypto monnaie yi fa la ñu ne, bu fekkee da ngaa bëgg jënd et cetera et cetera, ñu tuddee marché. La fekk nga ñëw fii, li ngay def mooy da ngay xool et cetera, nga yéeg yéeg. Tey nag crypto monnaie bi ñuy jël pour analyser ko, ça s'appelle Shiba Inu. Waaw, beaucoup de personnes yoo xam ne xam nañ Shiba, mais am na lu gën a extraordinaire lu tax ma ñëw ngir ñu def si analyse, muy Shiba. Parce que gis ngeen Shiba moom mooy 10e rang, 10 la jël si CoinMarketCap. Parce que market cap ni muy listé mooy capitaliste yi ngay xool. Kon Shiba crypto-monnaie boo xam ne naam defoon na fi benn mouvement, mais danañ xaaraat mu defaat fi mouvement bi, ndax capital bi mu ngi yokk bu baax a baax, ba beaucoup de personnes yoo xam ne ñu ngi jël seeni xaalis di ko mettre si li nga xam ne mooy Shiba Inu. Kon ni ñu def lu dut dugg Shiba woon leen fa dara ngeen gis. Let's go. Gis nga, bu fekkee ne dugg nañ biir Shiba, li ñu gis mooy lii. Dañuy gis ne prix Shiba mu ngi toll zéro virgule après 403 et cetera. Ndax en tant que débutant wala koo xam ne li nga yoro réewut comme man, crypto-monnaie yi ñoo la arrangé pour nga jënd si, waaw, pas ay bitcoin et cetera. Gis ngeen prix bi mu ngi toll si loolu. Kon prix bi prix bu yemanaay la, mënees nañ ko jënd. Bu ñu ñëwee wàcc fii tuuti, dañ gis ne en 24 heures Shiba dafa wàcc 9%, mais 7 jours yi giñ génn, 7 jours, gis nga def na plus de 235%. Bu ñu xoolee weer bi def na plus de 307%. Bu ñu xoolee 3 mois yi ñu génn def na plus de 283%. Kon Shiba mu ngi def ay mouvement yu ama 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 am solo, yoo ama ama am solo. Bu ñu wàccee foofu, loolu la ñuy gis, ndax yii ma leen di expliquer nii moo lay permettre nga xam ne crypto monnaie bi crypto monnaie bu baax a baax la pour nga mën see def xaalis bu bëree bëri, wala nga def si dara rek lu xaw a ndaw, mais mën na la apporter lu bëree bëri. Bu ñu xoolee fii capital su boursier bi mu ngi toll si 21 milliards. Fii bu ñu xoolee 12 milliards la capital. Gis nga volume 24 heures mu ngi toll si 12 milliards. Kon c'est une crypto monnaie boo xam ne bu extraordinaire la. Gis nga prix haut bi moo nekk nii, mooy mu raafee 4 0, ndax raafoon na fi 4 0 ñëw ba fii. Prix bas bi moo nekkoon fi. Gis nga Shiba lii la nekkee woon ba bi door a génn ba si kanam noonu. Gis nga plus de 2, 4, 6, 8, 10, plus de 10 zéro, mais dafa raafee 4 0. Moo tax ñu bëri nekk ci ñi nga xam ne mooy ay millionnaire. Bëri na gens yoo nit ñoo xam ne Shiba may na leen ay millions yu millions yu millions, ndax ba mu raafee 4 0 yi na yëpp dafa brûler ay zéro. Mooy loolu. Ndax bul fàtte ne crypto monnaie ni muy demee mooy saa bu brûler benn zéro da lay coûter li nga xam ne moom mooy fois 10. Par exemple ñu dem si graphe, ma expliquer leen. Boo ñëwee ma expliquer ni ñuy calculer li nga xam ne moom mooy brûler zéro. Par exemple yow bu fekkee ne da ngaa def jamaar. Ziar naa la. Sant kay. Ça va. Gis nga, bu fekkee ne yow da ngaa jël Par exemple 20 dollars, teg ko def ko ci Shiba. Gis nga, 20 dollars Shiba, dindi benn zéro, dañ koy fois 10, muy 200 dollars. Mu dindiwaat beneen zéro, ñu fois ko 10. Gis nga, mu dindiwaat beneen zéro, ñu fois ko 10. Mu dindiwaat beneen zéro, mu ñu fois ko 10, muy ñaata? 4 zéro. Bu ko dindee boobaa, yaa ngi am 200 000 li nga xam ne moom mooy dollar. Gars yi, c'est extraordinaire. Crypto monnaie mën ngeen ci am lu bëree bëri bëri. Par exemple yow, 20 dollars, 20 dollars coûté combien? Par exemple mën na laa coûter ay 25 000, tout ça. Mën naa sax du ko yegg ay 20 000, yaakaar naa yooyu noonu. Dollar bi day basse, day haut, di basse, tout ça. Mais le fait que nga jël loolu def ko ci crypto monnaie bi, 20 dollars yi, mu dem ba brûler 4 zéro, yow tu gagné 200 000 dollars. 200 000 dollars, ñu calcule en franc CFA, 604 journée may wax ak yow ni mu ngi toll ci 120 800 000 francs CFA. Gars yi, c'est extraordinaire. Gars yi, investir leen ci crypto monnaie yi, avenir la. Investir leen ci crypto monnaie. Képp koo xam ne jël nga Shiba def ci 25 000 francs, bul yàkkamti, bul yàkkamti, nga toog xaar jour bu brûlé 4 0, comme ni mu ko defee woon jamono saa bi mu ngi ci 4 0. Saa bu demee ba 0,01, bu brûlé 4 0 yi, tu gagnes 120 millions. Loolu amoo benn business boo xam ne mas la koo may. Kon gars yi, loolu mooy Shiba Inu. Bu ngeen ci mën a investir, ngeen investir si bu baax a baax a baax a baax, ndax Shiba mii ma gis crypto monnaie la boo xam ne day delluwaat, même kii bi mën naa gën a sori. Waaw, kon loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di jéggalu, mën naa wax si li nga xam ne gëj naa dugal vidéo, foo ñu ñëw wax si tout ça. Jàmm la woon, tout ça. Dañoo nekkoon ci ay affaire doon lijjanti tout, waaye gars yi nag di gën a gëstuwaat li nga xam ne moom mooy affaire yi, def ay formation, tout ça paya. Mais dellu si waat nañ, danañ leen defal ay analyse avant kii, waaw, kii bi di ñëw, borleen bi avant halving bi di ñëw. Képp koo xam ne mën ngaa jël quelques dollars, tout ça, boo ñu contacter suñu numéro WhatsApp bi, lien baa ngi ci description bi, wala Telegram rek, danañ la guider, wan la nooy defee ba jënd li nga xam ne moom mooy crypto monnaie bi, tout ça lépp. Incha Allah fii lay xewee si bee Crypto de 313. Jërëjëf gars yi, bu leen fàtte abonné, like, commenter, tout ça. Nekk leen si jàmm. Let's go.